Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma toog ak suñu maestro koo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni saa su ne mi ngi koy def ci réew mi, waaye aussi di bégal Sénégalais fële ca RFM nga xamante ne saa su ne rek bu waxtoom jotee Sénégalais dañuy toog di ko xaar, muy suma grand Sidath Thioune. May am mbégte saa su ne rek di am ak moom jotaay, ñu yàgg koo am, tey nag ñu amaat ko encore ak moom, di ko gërëm bu baax ci li nga xamante ni moo di disponibilité bi, di ko nuyu, di ko bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Le grand, maa ngi lay siyaar bu baax di la béggee.
Jërëjëf El Hadj, ma lay nuyu, di la fay, di nuyu chers internautes Sénégal Buzz yëpp. Di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Te it di am ci ñoom contentement bu rëy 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 rëy.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yooyu ñu la ciy fay bu baax a baax a baax. Comme ni ma koy waxee saa su ne, am ak yow jotaay mbégte lay doon ci ñun, waaye mbégte lay doon ci ñi nga xamante ne ñoo di internet yu ñuy bàyyi xel. Fan yi gëj a gise bi raar bi, grand Sidath, ci la la nekk? Sénégalais namu nañ la.
Waaw, c'est vrai que gëj nañ gisee ah.
Oui, gëj nañ gisee.
Oui, ça fait longtemps El Hadj. Yow moom sama xarit nga, sama waay nga. Nga nekk nit ku baax koo xamante ni que vraiment liggéey bu rafet bi ngay def ci biir Sénégal Buzz, maa ngi koy gis. Mais di la encourager, di la féliciter ci sa professionnalisme. Mais aussi di la jaajëfal. Waaw, liggéey bi nii rek la mën a demee. Ku ne xam na yëfi ndaanaan. Te yow yëfi ndaanaan rek ngay def. Donc ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ liggéey bi daal, wax fa dëgg Yàlla, yaa ngi koy teg ci yoon.
Merci beaucoup.
Te it yaa ngi topp chemin bi, tu es dans le bon chemin.
Oui.
Donc le meilleur reste à venir, incha Allah. Xam naa ni lii ñëw mooy daax.
Incha Allah.
Mais daal xamal ni je suis de tout cœur avec toi.
Merci beaucoup, merci ci kàddu yooyu. Waaye dinañ waxtaan ci li nga xamante ni moo di jamono. Jamono nag dañuy topp li nga xamante ni aussi moo di actualité. Jamono ji Sénégal mën nañ ni ñu bëri dañoo nekk ci tiitaange, ñu bëri dañoo toog ci njàqare, ndax it yenn yi xew ci jamono daanuñu ko woon gis. Sidath, bi ñu tollee ba jamono joo xamante ne da ngay toog semaine dégg ñu ne faat nañ juróom benn personne wala 10 personne ci Sénégal, naka ngeen di dundee loolu fii ci réew?
C'est extrêmement grave. Sénégal dafa nekk beneen réew boo xamante ni léegi daf ñuy bëgg jaaxal.
Bien sûr.
Te Sénégal dañ koy wooye le pays de la teranga. Teranga si ñun la fekk baax. Baax tamit fii la fekk baax. Ñuy jóge bitim réew sax dañuy sawar pour ñëw Sénégal ndax sénégalais yi baax gi nu baax, ak nu nu mënee teralaatee, ak nu nu mën a accueillir nit, ak nu nu mënee def lu baax. Buñ demee nag ba di ci boolee loo xamante ni que léegi mi ngi bëgg ëppi loxo. Loolu nag yaakaar naa ni c'est très important que mu def ci taxaw seetlu. Mais xool comment sécuriser les Sénégalais. Ndax lii de ah du ma ni daanu fi am de, mais dafa gën a jéggi dayoo. Te nag état bi gëm naa ni que dina ci def ay jéego yu am solo. Ndaxte bu ñuy wax sécurité population, état bi moo ca am wàll, mooy sécurité, mooy sécuriser population am. Moo xam fépp waay mënta nekk ci biir Sénégal, dafa war a gis sécurité ci boppam. Nit ñi nag dañuy dox sans sécurité, dañuy dox sans tamit gis ku leen taxawu, te it loolu nekk jafe-jafe.
Mais daal lu ma mën a wax mooy faire un appel que mooy état bi ak le ministre de l'intérieur bi nga xamante ni que liggéey bu rafet lay def ci biir Sénégal. Nu koy jaajëfal di ko wax ni lu mu gën a mën a jàpp rek yokk ca la mu jàppoon ngir sénégalais yi nekk ci seen sécurité. Loolu am na solo trop ndax ñii seen doom yi ni ngi faatu, ñii seen mbokk, ñii seeni xarit, ñii seeni am di jàmm, te loolu bëriwu fi woon. Yàlla nag, Yàlla na fi yem nag. Te it nu dellusiwaat xel yi ak xol yi te xam ni àdduna lépp dafay jeex. Li am solo mooy nu bokk ndey bokk baay te xam ni wax dëgg Yàlla Sénégal loolu la mérito.
Loolu la mérite.
Bu nu xool kenn yéene ko lu bon wala nu def ko lu ñaaw, def ko lu bon, ndax sunu dëkk, sunu cosaan ak sunu aada xamul loolu moomu ko. Kon mi ngi wax ni wax fa dëgg Yàlla képp ku mu dalit ni ngi bokk ak yow naqar ak tiis wi, di jaale seeni mbokk, seeni xarit, seeni am di jàmm, rawatina ak sunu frère bi nga xamante ni que jóge na fi y a pas longtemps, muy Aziz Dabala. Nga xamante ni vraiment moom xale bu amoon avenir ci li muy def, mais xale bu amoon carrière, xale bu mënoon, xale bu fi xajoon sax, ndax dafa tolloon ci moment bi nga xamante ni que ci la war a gën a mën a wane boppam. Ñuy wax ni vraiment sa disparition gisuma ku mu mettiwul Sénégal. Loolu lépp nag mooy cofeel ak mbëggeel bu nu am ci moom. Donc di ko jaalee vraiment mbokki artistes yëpp, di ko jaalee vraiment ses parents, ay xaritam, ay am di jàmmam, di leen wax ni daal ni que ni Aziz Dabala Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, xaare àjjana tamit son frère bi nga xamante ni que moom leen boolendoo doom leen, ni wax ni daal Yàlla na Yàlla yërëm leen te xaare leen ca àjjana firdawsi yi gën a kawe.
Amiin. Amiin, macha Allah ci kàddu yooyu. Waaye dinañ ñëwaat ci ki nga xamante ni moo di Aziz ak demam gi. Waaye ba tey Sidath, ci faat gi dañoo tollu jamono boo xamante ni ñu bëri dañuy gis manque d'éducation wala dafa am lu ñu yombal ndaw ñi ba faat gi bëri lool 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 ci Sénégal. Ci sa gis-gis ak sa analyse, lan nga gis moo mën a wàññi yi mbir ci li nga xamante ni moo di réew mi?
Waaw, man foofu duma gaaw a blâmer xale yi. Man dama naan nu baal ma, mais parents yi lay waxal foofu. Parents yi yaratunu. Mën naa wax ni dañoo fuir seeni part de responsabilité. Li ko waral nag mooy léegi yar bi dafa néew. Yar bi fan ko daan teg tegatuñ ko fa. Yar bi léegi xippeetuñu seen bët di ko xool. Léegi yar bi duñu gestu seeni doom teg leen fan leen war a teg, wala di waxtaan ak ñoom, wala di leen di conseiller, wala di leen di sensibiliser. Parents yi mun naa wax ni xëy na ku ci nekk rek dépense nga tal, dépense ngay wër, mais doom alal la. Doom mooy trésor. Doom mooy li nga xamante ni que lépp loo ci def rek dafa mel ni compte bancaire boo am dafa denc. Doom loo ci def rek doo ko réccu. De ce fait que dafay jar ni waxtaan ak seeni doom, di leen xamal àdduna, mais aussi ni doylu, am dignité, am personnalité, xam seen bopp, nangoo liggéey, na xam lan mooy fulla, xam lan mooy fayda. Parce que tout ça c'est des valeurs. Te valeurs yooyu bu nekkulee ci ay nit, mën na nax saay, mën na juum, mën na def erreur, mën na def lu mu warut a def, mën na def ba def lu mu warut a def sax ba indi ba am ci problème. Loolu lépp nag lu koy waral moo di manque d'éducation. Parce que éducation mooy base nit ki. Loolu nag bu la manqué dafay am lu bari loo xamante ni da koy soppi sa àdduna, dafay soppi tamit say jikko, soppi say melokaan, soppi tamit say doxin. Loolu nag bu amee mooy waral yenn problème yi di am.
Problème yi di am.
Yenn situation yi di am. Ndaxte boobaa xale yi dañuy demee neen, mu ne des têtes en l'air. Dañuy demee bopp neen kese. Leen seen xel jox rek loolu ni ñuy def. Dañuy topp seen xel. Topp xel boobu nag mooy indi yenn jafe-jafe yi.
Mais Yàlla na leen Yàlla soppi, ndax man dama jàpp ni ñoom ñëpp bëgg neen baax. Te Yàlla mi baaxal, Yàlla mi soppi, Yàlla na leen Yàlla soppi.
Amiin, amiin.
Te it incha Allah Yàlla na ko Yàlla def.
Mais bi ñu tollee jamono boo xamante ne bu ñu daan dégg crime wala nit ku faatu, dañ daan xalaat bandi, malfaiteurs yi. Mais léegi dañoo toll jamono boo xamante ne boo déggee crime, ki gën a jege wala ñi jege la ñuy dégg ñoo faat. Sur le cas Aziz, nemmeeku nañ ci lu mel noonu, ndax ay xaritam la ñu jàpp ngir mën a def ci ñoom enquête. Léegi bandi yi reyatuñu ak agresseurs yi, xarit gi lay jege. Sénégal na xarit mi ngi am ba tey wala yaa ngi koy gëm ba léegi?
Bon, xarit mi ngi am ba tey, mais ça dépend ci xarit yi, parce que xarit bëri na tu wute. El Hadj, da ngay dégg nit naan sama xarit la, sama xarit la, diw sama xarit la, fekk du sa xarit.
C'est vrai.
Sénégal na dañoo gaaw ci sama xarit la. Xarit du def li mu war a def nii xaritam. Ndax xarit mënoo ni diw sama xarit la, sama doomu ndey la, noo bokk lépp, sama confident la ou bien sama confidente la, nga yéene ko fande, yéene ko alku ba di ko yéene rey. Kooku c'est pas ton ami, c'est ton ennemi. Boo xamante ni xëy na yàgg na ak yow, mais xëy na xamul woon ni muy def pour atteindre objectif am. Xarit dafa jafe de, El Hadj, bu du tëb rek naan sama xarit. Te sénégalais duñ tàmm sama xarit la.
Waaw.
Xarit boo xamante ni xamul noo yendoo, xamul noo fanaanee, xamul lu la neex, xamul lu la naqadi, xamul say jafe-jafe, xamul sa dara. Saa bu xëyee na naan sama xarit la. Loo am na loo am lu ci lu neex yëgu ko, loo am ci lu naqadi yëgu ko, te naan sama xarit la. Xam nga loolu du xarit. Donc il faut que nu delloosiwaat xel yi. Sénégal nag lu ko yàq mooy dafa bëri d'hypocrisie, dafa bëri ay mbir yoo xamante ni dafa am Sénégal te loolu baaxu fi. Des gens faux. Ñoo xamante ni que daf la leer ñi ils sont faux.
Bien sûr.
Mais duñ ko wane. Ñoo xamante ni dañuy ànd ak yow te bëgguñu la. Mais koo bëggul bul ànd ak moom. Mais da ngay ànd ak nit ki di ko ree, di kaf ak moom, nga di ko xamal biiram, di ko xamal bitiim. Te xaaroo lu dul benn bis jot pour nga weer ko. Xolamal loolu rek. Ku la ñee du la dollil.
Dëgg la.
Te gis nga nag El Hadj, léeg-léeg nga ànd ak nit de, nga ëppale ko lu toll ni tarfatal ay nit, saa su ne mu ree la, saa su ne mu wax la ne la wuu saa waay lii de. Ay sénégalais nag, certains sénégalais dañoo mel noonu, maanaam dañuy bëgg ku leen di jay, ku leen di dunguru, ku leen di siiru. Mais loolu ba kañ? Moom pour ma dañu war a liggéey. Liggéey mooy lépp. Ki am dafa liggéey. Boo liggéey am ko moom.
Bien sûr.
Kon léegi moom mu am, bu sañsee nga mer, mu dawal oto bu rafet nga mer, Yàlla ubbil ko buntu wërsëg nga gën a mer, dem ba ci biir nga di ko rey. Loolu c'est méchant, c'est trop méchant. Donc nen bàyyi ay diw sama xarit la. Xarit am na, gëm naa loolu, waaye xarit tamit jafe na de.
Sur le cas de Aziz, bi nga ci déggee turu ki nga xamante ne moom lañ ci gën a ràññee, muy xaritam di Nabou Leye, bi nga ko déggee ci mbir mi, nu mu la def?
Bon, ça m'a surpris parce que man mënuma comprendre nga ni kii sama papa la, sama xarit la, moo ma jàngal, moo ma defal, et cetera et cetera. Te mbir bi ba mu amee yow setoo ci. Même boo ci setee sax, au fait même boo ci setee, am na yoo ci def noonu yoo xamante ni neexunu ci sa xarit. Même boo ci setee, am na jëf joo ci def ji tax ñu bëri mere la ca. Loolu nag boo doon xarit, pour man lii du ko dal, ndax dina xool nu mu ko mën a sauver à la place de
mbir am ñu ko ciy dégg.
Muy nu ciy boole yi sew yoo xamante ni que lu war a mën a ñàkk la ci moom. Loolu duñ ko rafetlu. Moo tax xamuñu kan mooy xarit. Xarit daal pour man, lu ñu war a ràññee la.
Lu ñu war a ràññee la.
Macha Allah, macha Allah, xarit bu ñu war a ràññee la ci kàddu yu am solo yooyu. Ba tey ñu seq ko ak suñu grand frère Sidath Thioune.
C'est très important.
Ci leneen li nga xamante ne yaakaar naa ne bu ñu génnee ci point boobu dañ ci taxaw tuuti, ah, ndax it man lii de damay far ay wax yu sew fan yi nag. Sidath, seen kër gi moom ban sarax ngeen génnee? Fan yi tàng na de. Télé Futurs Médias, RFM, rajo Futurs Médias, seen kër gi tàng na de.
Ah, la moo tàngal sunu kër gi? Dara tàngalu ko de. Sunu kër gi dara tàngalu ko.
Temps yi ban sarax ngeen génne?
Te ñun sunu kër gi dara tàngalu ko. Fa mu newoon jógu fa. Waaw. Lu koy tàngal?
Démission yi fan yi bëri na de.
Waa démission yi. Ah. Waaw, mi ngi noonu rek. Mi ngi noonu, démission yi de moom mi ngi noonu, tàkkar naase na.
Takkar naa seen.
Waaw, tàkkar naase na moom. Waaw, mais
Lan mooy problème mu Futurs Médias? Il y a 4 mois ci ginnaaw ñi ngi dégg y a des problèmes de y a problème de salaire ci ñi nga xamante ne ñooy employé yeneen ak yeneen, demaat ba yegg ñu naan dañuy wàññi employé ñi, dañ leen di frigo, te kuñ ci frigo sénégalais dootuñu la dégg, sa carrière sax mën na fa yàqu. Loolee lépp nga koy dégg ci biir kër gi. Sidath nekk fi nga xamante ne mooy RFM, naka ngay déggee yooyu ba ay démission ak yeneen ak yeneen di am seen biir kër gi?
Waa kër gi de dañ ko yan lu mu attanul rek.
Ok.
Dañ ko yan lu mu attanul. Mais ki sos kër gi de muy Youssou Madjiguène, Youssou Mari Sène, ku am jom ci Sénégal et en Afrique, ku ñëpp fonk tamit, ku ñëpp jox cëram. Youssou mën naa ni buñ ci amoon 20 Sénégal, Sénégal développé na.
Oui.
Ndax ba muy ami milliard, xale yi bari ci biir réew mi juddoogunu. Ba muy féetee premier milliard am au théâtre national Daniel Sorano, président Abdou Diouf toog, Elisabeth Diouf toog, sunu pap Mansour Mbaye toog, nañ dem seeti archive yi. Boobu xale yi bari juddoogunu. Kon Youssou ba muy tedd du tey, démb la, tey soog a ñëw. Ba muy investir tamit ci biir réew mi Sénégal du tey, démb la, tey soog a ñëw. Ku xool ñaata entreprise la ubbi ci biir Sénégal, ñaata employé la yàgg am ci biir Sénégal, nga xam ne Youssou du kenn te it bokk la kenn. Du ca puuca, du ca paaca, te bu ca naree paaca ba ko.
Kon da ngay ñëw ci li olof di wax buur aayut dag yee aay, cooli du Yuusu waaye ñan la.
Waaw, loolu day am.
Ok.
Gis nga Youssou, kenn gënu ko jikko ci àdduna, ku Yàlla baaxal. Xool ko moom, c'est la star planétaire, c'est l'empereur de la musique sénégalaise. Youssou, xool ko nu mu mel ci yaram, ci tegginam. Bu ko neexoon di dox di dox, ñëpp wër ko, wala cortège topp ko, wala mu am beneen melokaan bu mu wanee boppam. Youssou, il est simple, il est modeste, mais il est cool dans son coin.
Mais c'est là, d'accord nañ ah Youssou tey bi ñuy wax Futurs Médias dafa samp Futurs Médias rek daal di dem doxi nekk ci yeneen business am, mais le problème Futurs Médias lan la?
Ah, problème Futurs Médias.
Oui.
Ah, mooy ñi nekk ci biir Futurs Médias rek war a jàppale Youssou ci biir Futurs Médias, te wax fa dëgg Yàlla nan ko war a jàppalee mu am la ca des. Ndax Youssou moom Futurs Médias, moom moo investir Futurs Médias, mais dafa am ay nit yu mu ko dénk. Doomam tamit doon jàmbaar loolu, muy Birane Ndour, le directeur général. Di jàmbaar trop, di jàmbaar loolu sax. Ma xam ko, doon xale bu ndaw mais doon jàmbaar. Ma xam ni kii jàmbaar la, gaynde la. Mais groupe Futurs Médias dafa daan dox bu baax a baax a baax a baax, yàgg dox bu baax a baax a baax a baax. Xam nga leen dafa am ki lay jàppale ak ki lay taxawu du xool la lay lor mu ne ca. Man je peux pas concevoir ma am organe de presse, yor télévision, war a promouvoir télévision bi, yan télévision bi loo xamante ni attanu ko.
Oui.
Bis bu ne nga recruter ay nit yoo xamante ni que télévision bi attanu ko, ne foog ni foofu la war a yem, ñu yokkaat ci ay production yoo xamante ni que Dañ koy jaay télé bi. Te yow dañ laa dénk télé bi. Ci biir dénk télé bi, en même temps nga ubbi ci biir si biir télé bi, nga ubbi sa entreprise encore di promouvoir sa entreprise, muy gën a dox ko télé bi. Waaw, télé boobu ni muy doxee?
Mais Sidath, boo waxee nii, ñu bëri dañuy seen xel day am ci ku mu daj.
Man damay wax, c'est-à-dire loo xamante ni que mais fu ñu ko def mu daanu. Ah, c'est pas seulement la TFM. Ah, boo ko defoon ci yenn chaîne de télé mu daanu. Mënuma concevoir yor télé, ubbi yeneen, ubbi télé, def yeneen production. Sa télé mooy ëpp production, mooy ëpp li ngay liggéey foofu, te télé bi la dénk doxul. Mais ça, loolu yaa anguille sous roche nag. Loolu am na loo xam ne xel a koy mottali pour man.
Kon da ngeen jàpp ne problème Futurs Médias foofu la.
Mais problème mu Futurs Médias dafa am fu mu tàmbalee. Télé bi 2010 la ubbi.
Oui.
Parce que man lépp fii la ma fekk. On a bien démarré. Bien démarré laa la wax. Muy dox wel. Ñu def chiffre d'affaires yu baax. Et je vais pas le dire. Télé bi dafa am benn moment boo xamante ni que ñi nga xamante ni ñooy employé kër gi nañ jël seppi leen teg leen nële. Certaines personnes.
Waaw.
Ñu bëri ñu ci ëpp compétence, ñu fa ëpp rigueur, ñu jël leen seppi leen nële. Parce que peut-être xëy na dañuy bëgg ku leen di leen siiru, wala naa leen xëy na yaa ma gën, wala soit loo bëgg loolu laa lay defal. Man liggéey dama am fu ma fa war a yem, ca foofu laa yem. Je vais toujours rester un professionnel. Point. Doo sama papa, doo sama yaay, juróo ma, jëndoo ma, moo ma tamit. Man dafa am yoo xamante ni doo ma du ma la ko defal. Au nom de quoi? Da nga am yaay ju baax, dama am yaay ju baax. Nga am baay ju baax, ma am baay ju baax. Man kenn gënu sama ndey ak sama baay. Du ma siiru kenn, du ma dunguru kenn, du ma toog di wax wax yoo xamante ni que wóoral ni yow li ngay wax nii sa daraja rek moo tax nu koy wax de. Mais tey boo yorul woon dërëm, li ñu lay wax ne duñ la ko waxal. Li nga mel la rek moo tax nu la koy waxal. Nga war a wax dëgg, doo ko wax, parce que boo ko waxee kenn du la dompat, la ngay am doo ko amati. Boobu naa fekk ngay doon à la fin.
Moment bi ñu lay jël pause ci sa rajo, lu waraloon mbir mi carrément ci loo partagé wul ak sénégalais nga mën leen may chance tey fii wax ko Sénégal Buzz, moment bi ñuy toog ne Sidath moment yi defatul émission ci rajo bi?
Man su ma defalee émission, c'est-à-dire El Hadj, su ma defal émission, damay xam ne waruma def émission. Samay auditeurs rek, samay auditrices, samay soppe, samay xarit, maa ngi déggante ak ñoom bis bu ne, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Da nga naan keñ dan may teg loo xamante ni que luñ ma warut a teg, teg ma loo xamante ni lu dul dëgg. Ndax man kër gi ma nekk defuma fa loo xamante ne lu fa ñeneen ñi deful.
Dëgg la.
Da ngay xëy di dégg pire que Sidath sax lu mu wax, te dul te nag du mujj fenn, parce que lan la complexé wala sax ragal a wax ak nit ki, te nu bokk benn entreprise bi, bokk benn objectif bi, bokk benn détermination bi. Saa boo xëyee mën nga yàq lu la neex état bi, wala nga wax lu la neex état bi, te du mujj fenn. Du mujj fenn. Ah, bu Sidath ne Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, jub jubal jubbanti nañu wax. Wax sama message. Nu sanctionné ma.
Ok.
Te loolu tey la waalo di gën a aay. Xam nga El Hadj, il faut me rappeler tous Sénégalais yi lu ñu comprendre.
Oui.
Parce que man damay gis des fois sénégalais yoo xam dañuy wax ci man mais xamuñu ma. Ngeen dem seeti sama ay mbir balaa ngeen di joxe seeni kàddu ci man. La majeure partie des sénégalais dañ may témoigner wax ci man loo xamante ni que xamuñu ko.
Xamuñu ko. Lu mel ni tey exemple le projet de PASTEF.
Oui.
Moi je suis dedans depuis 2021. Dama lay wax parce que yaa ma laaj lu nu mën a partager.
Oui.
Le projet de PASTEF, je vais le dire à tous les Sénégalais, je suis dedans depuis 2021. Te boobu le régime de Macky Sall est là. Ma nekk ci combat bi. Te li ma doon def démb moom laay def tey nii ba tey dara changé wu ci. Te boobu régime baa ngi fi. Ma yàgg jël sama position, mais gëm projet bi, accompagner projet bi. Depuis 2021, j'ai dit. Boobu où est le régime de Macky Sall?
Il est là.
2021, 2022, 2023 ba 2024, sama position musul changer. Il y a des gens qui pensent que moi je commence à soutenir ce régime léegi nii quoi, xam naa ci ay weer wala soit ba mu neexee nii. Ba ma ciy nekk neexul de. Loolu il faut sénégalais yi nu xam ko. Man ba may nekk ci projet PASTEF, di ci wax samay kàddu, te maa ci gën a tuuti kàddu, ndax am na sax ñu ma gën a déterminé, ñi daan xeex, ñi dee, dama leen gën. Mais moi je travaille dans la communication. Nit ku ne fa nga mëne rek ca foo ca loola ngay jàppe.
Bien sûr.
Man nag ci communication laa ne, sama voix laa am, sama image laa am, fa laa mën a jàppee. Wane sama bopp, dëggal sama bopp. Depuis 2021. Sénégal da ngay wax dara, noonu la kii non dafa am lu mu bëgg moo tax. Parce que ay nitu intérêt ngeen moo tax. Man du ma dox ci intérêt. Du ma nitu intérêt. Des fois nga wax sa wax, nga gis des propres collègues di wax yoo xamante ne que da lay sax teg gàcce. Da ngay xam ne ñii ils sont petits, ils sont méchants, ils sont méchants. Et ça c'est de la méchanceté. Man dama naan gis sa collègue day am problème, nu jéem a xool sax comment faire pour résoudre ce problème wala toog waxtaane ko pour trouver une solution. Mais gis nga El Hadj, Sénégal balaa ngay xam nit ñu la bëgg. Lu Youssou Ndour way bu jafe-jafe yegg seendoo, bum la tax ba nelaw. Waaye mu am leneen lu mu waxaat. Mu ne yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragalu wéet, ndax dina néew nu lay fëgg. Et man c'est ça que j'ai vu. C'est ça que j'ai vu. Da ngay gis ay collègues yu ñàkk fayda yoo xamante ni que ñàkk fayda laa lay wax, di wax ay mbir yu amul bopp amul génn, loo xamante ni que intéressé wul sax nit ki, mais dañ lay bëgg di la diaboliser. Man je suis pas de ce genre, de mon genre boobu. Sama conviction, sama liberté d'expression maa ko moom. Man sama xalaat ci dëkk bi, ni ma ko doon waxee en 2021, noonu laa koy waxee ba nii ba tey 2024, ba keroog may gis le contraire. Ndax man ci peuple bi laa bokk.
Bien sûr.
Ci réew mi laa bokk tamit. Te man peuple bi laa àndal. Peuple bi moo far régime bi. Peuple bi moo ànd ak régime bi. Comme man je suis avec le peuple.
Te peuple bi ñoo lay déglu.
Te man peuple bi laay waxal tamit.
Leer na, macha Allah. Mais xam naa grand, pour finir ci waxtu bi, ndax li ñu dese ci temps bëreetul, naka nga déggee ñu bëri jàpp ne aussi wàllum fay impôt yeeg yooyu noonu tamit bokk na lu yokk coow li ci kër gi?
El Hadj, impôt dafa jaadu. Impôt ñëpp ko war a fay. Entreprise bu ne ci réew mi rek dafa war a fay impôt. Impôt mooy doxal dëkk. Impôt mooy doxal réew. Dafa bokk ci liy doxal dëkk. Loolu kenn du ko bañal kenn. C'est très normal. Loolu il faut l'accepter. Pour man loolu lu nu war a toog trouver Un consensus, waxtaan ci seen biir, trouver des solutions. Pour moi loolu de mooy solution, waxtaan. Parce que li fi ne mi ngi fi ba pare.
Oui.
Mais léegi nag waxtaan mooy tax solution mën a génn. Ndax impôt moom kenn mënu koo génne ci mim réew. Ndax mooy doxal dëkk. Waaw, loolu daal laa ci mën a wax.
Merci ci kàddu yi am solo yi ak waxtaan bi. Yaakaar naa ne lu bëri lu Sénégalais yi bëggoon a xam ci mbir mi, yaakaar naa ne kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ci dina indiwaat leeral bu baax a baax a baax ci waxtaan bi. Mën nañ xaar un beau jour gis Sidath RTS wala ndax coow li bëri na côté boobu. Waa RTS dañoo woote wala man damay laajte rek ah.
El Hadj. Ndeysaan, Sénégal, man je suis vraiment désolé.
Wallaay.
Pourquoi je le dis, El Hadj? Nekk sa kër di fa liggéey, wax sa xalaat, ça n'a rien à voir ak kii bugg fee nekk ak kii démissionnel. Nit mun neen bokk benn kër te duñu bokk gis-gis. Woo waxuma la ak nag entreprise.
Dëgg la.
Mun nu bokk benn entreprise, ñun ñëpp nu bëgg bokkandoo benn xalaat, c'est impossible, mënul nekk. Même sa biir kër sax loolu amoo ko fa. Les gens me parlent de la RTS. Non, man est-ce que Youssou Ndour man li may fay, est-ce que RTS sax mun na ma koo fay? Parce que man là où je suis, je suis à l'aise. Youssou Ndour di ma fay salaire bu baax. Te it musuma def lu ma naqari, musuma wax lu ma naqari. Lii may wax sama conviction la. Dama ni 2021 fan la RTS ne woon?
Ci pouvoir.
Te terewul maa ngi doon nekk sama combat.
Bien sûr.
2022 fan la RTS ne woon?
Au pouvoir.
Terewul maa ngi woon sama combat. 2023 fan la RTS ne woon?
Au pouvoir.
Terewul maa ngi ci sama combat ba 2024. Gis nga ñuy wax loolu lépp, pour man ay nitu intérêt neen moo tax ñuy waxee seen xol. RTS nag, je n'ai rien contre la RTS parce que c'est la chaîne nationale du Sénégal. Ki ko yor di un frère, di un ami de Pape Alé Niang, ma xam ko, RTS boolewuñu. Donc RTS lu positif rek laa ciy wax. Mais man ku naan ku jël sama conviction ma koy wax, nga naan kii dafa bëgg dem RTS, mooy yaa ngi nelaw, yaa ngi nelaw. Man du ma nitu intérêt. Sama xel ak sama xalaat ak sama conviction laa wax. Ça n'a rien à voir ak démissionnel ak bu bëggatul na dem ak seytaane yi naafiq yu koy wax ak yépp gis naa. Mais xam leen ni man maa leen dalal ci kër gi, maa leen jiitu ci kër gi. Kon lépp lu ngeen di wax rek, da leen def seeni investigation soog a wax. Nan ay samay xarit, sama xarit la lancer say missile, sama xarit la di la yàq, sama xarit la di la sosal, sama xarit la di la diaboliser. C'est méchant, c'est trop méchant et vous êtes méchant. Nekk ci entreprise, wax sa xalaat, lan la wuteeg kii bëggatul ak na dem ak sa biir kër sax munoo fa am loolu asuma ak entreprise. Kon entreprise mën nga fa nekk te du ngeen bokk xel ak xalaat.
Macha Allah.
Ça n'a rien à voir avec mon travail. Mon travail, je l'aime, j'aime ce que je fais et j'aime là où je suis. Fa ma ne. Mais Groupe Futurs Médias dama ko bëgg. Duma wax lu ma gëmul man Sidath Thioune. Groupe Futurs Médias c'est mon bébé. Je suis le premier animateur de la maison. J'ai fait 21 ans de service. C'est pas 21 jours hein. Kon dama naan fermez vos becs, ñiy wax nu tëj seen làmmiñ. Ndax man ba may nekk ci kër ga en 2003, yéen boobu fa ngeen ne woon. Kon xam leen seen bopp tey wax ci man lu wóor, ndax man du ma sosal nit de, du ma waxal nit tamit lu ñaaw. Mais baleen seen yëfi dunguru yooyu, newuma ci yooyu man.
Macha Allah, macha Allah ci kàddu yu Ak waxtaan bu am solo bi, yaakaar naa ne léeg-léeg xam day tax wala leeral day tax ñi nga xamante ne xamuñu woon mën a xam te comprendre bu baax. Ma bàyyi la rek nga joxe dernière kàddu yi, maestro, ñu tàggatoo.
El Hadj, xanaa di la gërëm, di la sant rek. Yow moom sama nit nga, loola Yàlla dogal. Gëj naa la gis nag trop.
Waaw, maa ngi nii di nekk ci dëkk bi di daw rek.
Xam nga yow moom mën naa wax ni lu kenn amul sax nga am.
Wallaay dëgg la.
Ndax vraiment journaliste Sénégal yu bëri ni nga may woo. Ma ni leen nen ma may ba ci kanam. Yow moom mën naa wax ni ça fait des années.
Dëgg la.
Yaa ngi naan ma si daal neen def dara, ma naan la ok, toujours di reporter, di reporter. Ba nga ma mujjee woo damaa rus, xamatuma lu ma wax.
Dëgg la.
Ndax dama la ko yàgg promettre.
Ndeysaan, dëgg la.
Donc moo waral rek sortie bi. Nar ma woon sax génn. Mais dama amatul woon pexe ak yow, ndax tout le temps dama lay jox sama kàddu.
Merci.
Di la féliciter, di la encourager, di la wax ni je suis très content de toi.
Merci beaucoup.
Donc continue à te battre. La vie c'est comme ça. Il faut toujours te battre. Te xam ne lii ñëw mooy dàq 100 000 yoon.
Merci beaucoup grand.
Waaw, fii Yàlla rek a fi ne. Li ma naa Yàlla nga beneen géej guddul yàpp. Looloo fi ne.
Wallaay dëgg la.
Te saa bu ne mu joxe dépense te du añ si. Te Yàlla du tëj bunt, tëj parenteer, xëcc rido.
Tëj fenêtre. Wàcc.
Déedéet. Kon Yàlla na Sénégal am jàmm.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm.
Amin, amin.
Ñi seen xol yi di iññaniti di iññi, Yàlla na leen Yàlla soppi.
Amin, amin waay.
Parce que nit bu amee xol bu iñaan wala nga soxor wala di jouer l'hypocrisie, da nga koy ñaanal Yàlla soppi ko, def ko nit bu positif.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax kooku bu sañoon positif, mais ci naaféq lay dox ndax bëggul kenn mer. La vie c'est des hauts, c'est des bas. C'est pour le meilleur et pour le pire. Dafay neex, dafay naqadi, mais lépp na nga koy teg ci dëgg.
Ci dëgg.
Dëgg mooy jëkk, mooy mujj.
Macha Allah.
Ki nga bëgg day ko wax dëgg. Même ak daraja bu mu mënta am, boo ko bëggee jàppale waxal dëgg. Mais boo xoolee la mu lay jox ba tax lu mu def rek nga noonu nga ni gongo, doo ko mus a wax dëgg ndax intérêt moo tax. Nit du doxee noonu ci àdduna.
Macha Allah.
Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Yal na Yàlla defal tawféex. Di baalu ñëpp àq nag.
Amin, amin.
Di wax ni lépp lu ma fi wax rek mu doon jumte. Maa ngi leen di baalu àq, di leen wax ni ngeen baal ma. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni donc à la prochaine fois. Merci El Hadj.
Merci beaucoup mon grand Sidath Thioune, di kontaan bu baax ci waxtaan bi ak kaddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañ ko à travers Sénégal Buzz 221.
Jërëjëf.
Di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi.
Non, am na lu ma fàttee wax.
Muy lan?
Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko.
Ewa.
Jub, jubal, jubbanti la ñu wax.
Jubbanti. Loolu la ñu woote. Di leen jox dig daje ci beneen numéro. Merci beaucoup.